أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد ابن عبد الله. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bañ leen nuyoo gën gaa rafeti nuyoo, li nuyoo bi làmboo, Yàlla buñ ci mucc. Ñu ndokkel leen ci weer wi ñu nekk, waaye ñu jiital ci ndokkee bi imaamu akbar, muy Cheikh mu Ahmed Niass, ci taxawaayam ci daara ji, ci taxawaayam ci gox bi, ci taxawaayam ci bëgg lu baax. Yàlla na bur Yàlla dimbali ko ba li mu yéene ci ndaw ñi ko Yàlla dénk pour mu jàngal leen, def ci ñoom yar, Yàlla jàppale ko ci ak li mu yéene gox bi. Waxtu wu ne gis nañ bu ñu fi ñëwee koor ba ci doomu aadama yi nga xamante ni moo leen di jox ndogu. Macha Allah. Mbokk yi, dañu nekk ci weeru koor, ñu toll ci 10 fan yu mujj yi. Mën nañu wax ni sax ci ñeenti fan yu mujj yi wala juróomi fan yu mujj yi. Ñu bare nag di dàkk ci bis bi guddik Laylatul xadr, ndax comme ni ko Borom bi subhanahu wa taala inde ci Alquranul Karim: inna anzalnahu fi laylatul xadr wa ma adraka, wala bu la neexee wa ma adraka ma laylatul xadr, laylatul xadr xayrun min alfi shahr. Tudd na ko trois fois. Trois fois yooyu yëpp, boo xoolee araf yi, dina la jox neuf. Trois fois neuf, 26. Moo tax nit ñi di ko dàkk ci 26e jour bi, mu nekk guddig laylatul xadr, donte mën na bañ a nekk it foofa. Sallallahu alayhi wa sallam daan wax ñi dàkk leen ko ci 10 fan yu mujj yi. Kon ba léegi bis boobu dugg ci. Boo demee ci ñeneen, indi nañ ko sax ta du agsi sax ci 10 fan yi. Waaye boo bëggee guddi gi nga bañ ci mucc, mooy guddi gu ne jàppe ko laylatul xadr. Gudde gu ne balaa ngaa tëdd, defal say naafile, def say zikrullah, def sa salaatu ala nabi, cërale ko guddi googa. Ndax guddi gu mu tombel benn benn rakka bu ñu nangu wala benn salaatul ala nabi bu ñu nangu, lañ la wax la ni la 80 at yu nit ki jaamu Yàlla ñu nangu ko. Benn julli lañu wax de, benn julli bu ñu nangu, benn salaatu ala nabi bu ñu nangu, benn sarax bu ñu nangu. Kon guddi gi li mu làmboo bari na. Kon 10 fan yi mujj yi ci la ñu nekk, waaye bis bu ne jàppe ko guddi laylatul xadr. Li nga ci man ci lu baax, muy dimbali doomu aadama, muy naafile, muy zikrullah, muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Danay faral di ci insister, ndax kat mooy jaamu Yàlla gi nga xamante ni Borom bi subhanahu wa taala sant na ko ay jaamam ba pare moom mu def ko, moom rek la. Inna Allaha wal malaikatu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Suñu maam ju baax Sëriñ Falilu Mbàkke wala Cheikh Abdul Ahad Mbàkke daan wax ni Borom bi nee na mook ay malaayikaam xëy nañu ci toolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag di xaar ñun julli di ñuy ñu gont ca. Waaw, kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Benn bi 10 la, 10 yi 100 la, 100 yi 1000 la. Sallallahu alayhi wa sallam nag wax ni ki ko def ñu nangul ko ko, ëllëg buy dugg aljana seeni mbagg yi ñooy dend. Moo tax xeetu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ubbil ay opportunité yoo xamante ni mën na tax nit ki am aljanna. Mbokk yi, zakatul fitri, gis nga, wax nañ la ni la, niñ la waxee ni la julli yi doomu aadama di julli, bu demee ba julli geewe ba def ay naafilaam, shafa ak witr mooy tëj julli ya, ñu tàmpane ko. Waaye bàyyil xel yow it miy woor, rëcc-rëcc yi ngay am ci biir weeru koor bi, yi nga yëg ak yi nga yëgul, zakatul fitri bi ngay joxe mooy yéegee yow it sa koor, waaye en même temps ñu jéggal la rëcc-rëcc yi. Te am ñoo xamante ni daal dañu ko bàyyiwul xel lool ba mu jeex. Képp ku ko mën na nga ko génnee, muy zakatul fitri. Yow mi yor kër di dundal waa kër gi, ñu aju ci sa njël nga leen di dundal, yaa leen koy joxel. Ba ci jànq bi ci biir kër bi nekk ak yow, yaa koy joxel. Manees na ko génnee aussi xaalis, bopp bu ne 1000 francs, am na ñu koy def 750, mais boo joxee 1000 francs mu matale. Ñu ne réew mu ne la ñuy dunde ñu génne ko ca ceeb ak dugub. Ñi xanal ni nañ ko génne ci xaalis, waxoon naa ko daaw, mooy am na koo xamante ni bi weer wi feeñee la ko xool muy xaalis, muy juróomi bopp, muy 10 000, mu yëkkati ko joxe. Moroomam def loolu, beneen moroomam def loolu. Ki nga ko jox mu am 30 000 francs, su bëggee dugub dina dugub, jënd dugub, bu bëggee ceeb dina jënd ceeb, su bëggee ginaar dina jënd ginaar. Waaye boo koy indilee 20 kilos dugub, kee indil ko 20 kilos dugub, kee indil ko 20 kilos dugub, jaay ba sax day njëkk a nekk problème am. Mais en même temps bu koy jaay du ko jaay prix bu baax. Kon nag boo ko joxee xaalis, mu man ci jënd dugubam bu ko bëggee, mu mën a jënd ceebam bu ko bëggee, mu mën a jënd ginaaram su ko bëggee, mu mën a jëndal xalem bi rafle mbubb ci xaalis ba. Innama al amalu binniyat wa innama li kulli imrin lima nawa. Yow daal sa yéene mooy génnee zakatul fitri bi. Génne bi nag bu weer wi feeñee nga génne ko. Ñu ne weer wi feeñ na, suba da ngay ware nga génne ko. Te fexe wattandiku génne ko bi nga julli jee ba ñëw. Avant ñëw julli ji na nga ko génne. Donte encore ñu leeral ni am na ñu wax ni mënees na ko génne lu jiitu loolu. 3 fan am na ñu ko tudd. Bu ñuy séentu weer yi am na ñu ko tudd, même buñ ko gisul. Waaye daal gis nañu weer wi, génne naa ko. Yeewu nga fajar laataa ñoo julli ji, génne naa ko. Waaye buñ xasee ba julli ji ba ñëw, dal na Seydina Omar sallallahu alayhi wa sallam ni ko sarax la. Ndegam moom la ñu wax loolu nag, kon ñii nañu jéem a fexe ba teel koo génnee. Yow mi koy wéef, bu dee xaalis la, fexeel ba kam koy jox na nga ko woo, xamal ko ko, mu ni la jot naa ci. Yow mi def Orange Money, la même chose. Joxe bi aussi, ñu jox ko ñu ko yellool. Ku ci nekk yaa ngi ak sa biir koñ wala sa dëkkandoo boo xamante ni mën nga koo jox, nga jox ko. Waaye mu wóor la ni am na ñoo ko mën a jox ci sa koñ, nga yóbbu ko di ko joxe ñeneen ñoo xamante ne sax laaj ñu la ko. Ki nga ko war a jox ci sa koñ dalaa neexul wala dangaa xuloo moom, c'est pas bon. Moomuloo ko, mook asaka moomuñu ko. Ñi Yàlla tudd ñi ñoom lañ koy jox, ñoom lañ ko war a jox. Kon nañ ko jox ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko yellool, te ñu jox leen ko ca waxtu wañ leen ko war a joxe. Mbokk yi, dëkkandoo, borom bi da ko fonk. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daan ko ci dénk ba mu yaakaar ni bis dina ñëw dëkkandoo doon jege ñaare. Xam nga boo demee ci alquranul karim, borom bi nee na: wa'budu laa wala tushriku bihi shay'an.
Yàlla kenn fekk ko ca. Tawxiid gu mat sëkk, ñu war koo jaamu, war koo sellal ci bépp fànn, ndax huwa al awwal wal axir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Kenn fekk ko ci moom Yàlla. Lu mu ci teg, wa bil walidayni ihsaanan, rafetal jëmale ci way jur yi. Mais lu mu ci teg, wa bi zil qurba, dëkkandoo, wa bi zil qurba, jege ñaale. Kon dëkkandoo bi nga nekkal, rafetal jëmale ci moom looman. Wal yataama wal masakin. Gis nga, te ñooñu la ñuy jox asaka yi, ñoom la ñuy jox zakatul fitri. Waaye wal jaari zil qurba wal jaari junni bi wa saahibil janni. Gis nga borom bi lim ñu digal, bu ñu ko defoon, dëkkandoo, mbokkoo, xaritoo, fréquentation, lépp borom bi daf ñoo digal ñu rafetal suñu ay nekkin ak suñu ay doxalin. Mbokk deret ak mbokk dëkkandoo, jege ñaale, ak même fi ngay fréquenté, jumaa ja fa ngay fréquenté, atelier ba ña ngay fréquenté, ñépp Yàlla neen nañ rafetal jëmale ci ñoom. Kon nag waxtu julli mi ngi bëgg a jot. Li Yàlla digal daal, bu ñu ko defee, lépp lu ñu bëgg dinañ ko am. Mbokk yi, Yàlla bur Yàlla nangul ñu suñuy naafile, Yàlla bur Yàlla nangul ñu suñuy zikrullah, Yàlla bur Yàlla nangul ñu suñu salaatu ala nabi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.